Ñu bëgg a tàmbali ziar bi, maanaam ziar bi benn jëmm ju ñaan Cheikh Ababacar Diassé. Wax dëgg Yàlla, moom moo sababoon ziar, moom moo ko tàmbale woon, moo ñi mu àndaloon ñëpp ci waa Tëngéej ñëpp. Ku nekk xam na wàccaay daaru ni méttee, gis nga ko, ñu dajale woon ci seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Gannaaw bañ demee daaru ba pare ba noppi, la nga xamante ni moom la leen sang bi digaloon ca daaru yëpp, maanaam ñu def ko, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñu yëg ni ñoom bu ñu demee daaru, wax dëgg Yàlla, yëg ni dëggi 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 ka leen yóbbu daaru wala ka tax ñu xam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dëgg dëgg, kooku nooy Cheikh naa Cheikh Mamadou Lamine Gueye. Ci loolu la ziar bi tàmbalee ba ñoom bu ñu ziaraan màggal daaru, semaine ba ca topp dañ daan dajalewaat seen dërëm ak seen i ñaar dërëm. Bu ñëwee fii togg ay xéewal, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee fii santaat ni nga xamante ne noonu lañ koy defee, ndax ni ko imaam di waxee rek, sant Yàlla ca cantam ga, tàng loxo ca kala mecc, xuus sa kala jiite. Kon tey daaru, tey bu ñu jotee daaru, ka ñu jotele daaru, kooku mooy Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Moo tax bu ñu ñëwee ñun daanu sant bi dañ daan ànd ak bégee. Kon ñu ngi ciy sant jëmm jooju noonu bu baax a baax a baax, di Cheikh Ababacar Diassé, di ñaan moo ñi mu àndaloon ñëpp, yal na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay, yal na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Amaana taarix boobu noonu tout tànk yi sax, wax dëgg Yàlla, xamuñu ko, waaye liñ daan wax rek, dañ daan wax naan bége bi anaan suñu pooj bu génnaan da daan toogaat ba bége, ndax dañ daan fecc, dañ daan sant, dañ daan sant bu baax a baax a baax a baax. Ndax sant gi damay doon wax da doon jéggi sax ba ci kàddu, da doon jéggi lépp, mais góor Yàlla yi dañ doon dem sax ba gis nga ko, dañ doon dukkat ci kanamu sang bi, noonu lañ ko daan defee. Kon loolu moom moo sababoon sant bi. Cheikh Ababacar Diassé ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Cheikh Pape Modou Diassé, moo Cheikh Sidi Kayta ak njaboot gi yëpp, ñoom Ndey Roqaya ak ñoom Yaa Penda ak ñoom Jabu Caam ak ñoom ñëpp, Kumbis Diassé, Cheikh Thiam ma ca étage, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla la ci daan àndal. Loolu noonu ñu fàttali ko tout tànk yi, di wane ni ñooñu noonu ñoom ñoo sababoon ziar bi. Waaye yal na leen Yàlla gën a dëgëral, te gis nga ko, bés bi màgg na te barkeel na, wax dëgg Yàlla, ndax dañ ko daan def le 19 avril, mais gis nga ko ren nag dafa tombé juste, ndax danaan tombé bi nga ko njëkkee def dafa tombé woon nag 19 avril, dañoo jógee daaru mu toll ak 19 avril. Loolu noonu dañoo dem ba mu tombé waat. Waaw, loolu dafay seede, te loolu boo xoolee bañ ko defee ak léegi ëpp na 10 at, waaye day wane ni rek ziar bi barkeel na, ziar bi nangu na bu baax a baax a baax. Kon dañuy yëkkati ziar bi di ko teg suñu loxo jëwriñ Cheikh Chérif ba xam naa rek mu matale ko, jox ko sang bi. Bismillah. Waaw, ñu noonu. Amin, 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 amin.
Demul amoon ndam doo bëggee, ku xeex amoon ndam doo bëggee, ku bëree liñ naan dem làmb ga di fecc, jóge làmb ga di fecc ëpp doole ko. Yéen da ngeen a daan, moo tax ngeen di fecc, loolu rek lay wane. Waaw, na sax rek dàq, te loolu rek mooy am. Barki Mawlana Cheikh na Cheikh Assane.